Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, mu doon société, politique, religion, développement, économie, culture, léppay leer fii ci Canal Actu. Mooy seen canal d'information bi gën a mag. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Waaw, ndaje mi ñu doon def de moom, c'était juste pour ñu waxtaan ci nan la ñuy def ba appui bi nga xam ne état bi moo ko fi indi ak ay bonne volonté ñoom ñoo ko fi indi, ñu seet nan la ñuy def ba organiser ko ak aussi, n'est-ce pas, nan la ñuy def aussi ba ndox yi nga xam ni nekk na ci yenn barab yi ñu jëlee ko fa et ñu organiser wu aussi, parce que nawet bi comme jeexagul, yaakaar nañ ni jeexagul, lu mel ni bu amaatee naka la ñuy def ba mën a faire face quoi. Réunion bi nag mi ngi jëmoon ci ñu teg ay commission yoo xam ni kenn ku ne dafay am benn liggéey bu ñu la dénk. Donc commission yi ñu ngi toll ci 16. Commission bu ne am na ku ñu ko dénk, mu am ay ñeneen ñoo xam ne ñoo ñëw jàppale ko ci liggéey boobu. Donc kenn ku ne seet nañ li nga xam ne mën nga ko, ñu jox la ko. Bu ko defee commission boobu, ñun sous-préfet ñun ñooy nekk coordonnateur bi. Après aussi maire moom lañ toftal ci ñun pour ñu mën a organiser liggéey.
Commission yi yan ak yan la?
Commission yi am na commission logistique, am na commission recensement, am na commission bi nga xam ne mu ngi jëm ci wàllu wér-gu-yaram, commission boo xam ne mu ngi jëm ci sécurité, bi jëm ci wàllu finance, boo xam ni aussi hydraulique, assainissement ak énergie la, ak benn boo xam ni, n'est-ce pas, ci logistique la jëm, mooy wàllu lu jëm ci wàllu moyen roulant yeeg oto yeeg groupe yeeg yu mel noonu, mooy commission logistique boobu lay porté.
Recensement bi ñu ngi koy xaar ngir xam li loru fi ngeen ci toll ak kañ lay doon.
Waaw, recensement bi nag, je dois vous avouer que bëggoon nañu ko def depuis démb lañ ko bëggoon tàmbali, mais bi ñu waxtaanee ak techniciens yi dañ ñu ni un recensement boo xam ni recensement bu baax la, bu exhaustif, yaakaaruñu ni mën nañ ko fee def fii ak, n'est-ce pas, nit ñi soxla si ñuy am ñu réglé ko. Moo taxoon ñu ni pour mu gën a yomb dañuy jël waa les relais communautaires yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Touba. Am nañ avantage, xam nañ terrain bi déjà, xam nañu psychologie dëkk bi, xam nañ réalité dëkk bi, moo gën ñuy dem di jëli ñeneen di leen indi. Donc loolu lañ mujj def ba relais yi tey ñëw nañu, ñu tenir une réunion ci suba man ak ñoom, ba ñoom d'accord nañu di dinañ mën a dem def liggéey bi. Mais wax nañ leen ni aussi nañu def tout ba liggéey boobu ñu def ko nu mu gën a gaawee, pour que, parce que comme nit moom bu nekkee ci loraange ak yenn situation yi, di ko xaarloo daal du nekk li gën daal. Yaakaar nañ ni liggéey bi dinañ ko tàmbali tey. Ñoo ngi lijjanti logistique bi, ay oto yu leen mën a yóbbu ak yooyu di organiser, et puis ñu harmoniser aussi, wut benn fiche boo xam ni aussi bien ñiy nekk fii que ñiy nekk ci Hizbut Tarqiyyah moom la ñuy yore. Te jàpp naa ni sax li ñu mujj a décider mooy recensement bi fii lañ koy defee, bu ñu amee résultat bi ñu partagé ko ak ñoom.
Situation ndox mi ndax am na évolué na, changement maîtrisé wala?
Oui, bien sûr, la situation est maîtrisée, parce que boo xoolee, dëgg la, bërki démb wala altine ou talaata am na ay yoon yu bari yoo xam ni kenn mënu foon jaar, mais gis nañu ni bi altine di jeex, talaata bi ci ngoon rek am na tali yoo xam ne nii ci suba si nit ñi mënuñu foon jaar, waaye ci ngoon yi nit ñi jaar nañ fa. Donc état bi aussi ñëw indi ay électropompe, indi ay motopompe, joxe aussi ay moyens, du carburant ak yooyu. Gis nañ ni joxe na ay résultats yu baax yoo xam ni am na koñ yu bari yoo xam ni kenn mësu fa mën a dugg, et donc nit ñaa ngi fay dugg léegi. Am na yoon yoo xam ni kenn daanu fa jaar aussi, nit ñaa ngi fay jaar. Niveau ndox mi daal vraiment wàññeeku na bu baax a baax a baax.
Xayma mën nañ xalaat kañ ngeen jàpp ni dina jeex bu baax a baax?
Waaw, loolu moom xam naa duma ci mën a tontu, parce que Yàlla moom moom ndoxam mi, bu ko neexee mu tawaat léegi sax. Bu tawaatul, bon, du ma technicien, mais daal ñu ngi liggéey jëm ci ñu jeexal ndox mi. Waaw, mais daal pour wax échéance, date bi muy jeex wala yu mel noonu, Yooyu moom du ma ci mën a.
Am na ay takk der yu fi nekk. Est-ce que xalaat da ngeen a xalaat ni maanaam séddale bi dina am ko joxo?
Déedéet, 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 rien à voir. Takk der yi fi ne, am na ay militaires, am na ay gendarmes, am na ay policiers. Li ko waral mooy état bi bi mu bi mu bi bi lii amee, dafa dugal tous les services de l'État, toutes les structures de l'État, mu dugal leen ci jàppale population yi. Ñëpp xam nañu ni gendarmerie buy indi ay bagages am, ay éléments moo leen di indi. Camion yi ngay gis foofu ci biti, muy juróomi camion, camion bu ne dafa am ñaari gendarme yu ci ne, plus officier bi ñu àndal. Loolu mooy gendarme yi nga gis fi. Armée bi dafa yónnee, dafa indi fi ay matériel, ay lal, ay kii yooyu. DG dina mën a revenir sur les détails, mais ñoom yooyu la ñu convoyé, loolu la ñu indi, loolu moo leen fi bàyyi. Bu demee ba ñu séddale ko ba mu jeex, ba seeni oto dem, yaakaar naa dootoo fi gis ay éléments.
Bi liñ ko mën a wax mooy d'abord toujours di massawu sunu mbokk yi nga xam ne ba léegi ñu ngi ci ay jafe-jafe. Ñun affaire bi bi mu amee ba léegi, muy talaata ci guddi ba léegi, le ministre déjà daf ma wutal man quartier général fii ci Touba, ne ma il faut qu'il y ait une autorité bu des biir Touba, n'est-ce pas, au moins pour pouvoir coordonner les activités qui sont là. Et bu ñu Yàlla defalee jàmm, en tout cas ñi ngi fi ba semaine bi di jeex, ànd ak yéen pour mën a xam fi ñu ci toll. Ñi ngi sant Yàlla parce que mi ngi am ay évolution, malgré que nag jafe-jafe yi des na. Tey gis nañu ay quartiers yi nga xam ne xëy na libéré nañu mbedd yi, ñi ngi dem, libéré nañu quartiers yi. En tout cas jafe-jafe bi wàññeeku na si yenn quartiers yu bari et j'ai fait le tour, donc ça tourne autour de presque une dizaine de quartiers. Jafe-jafe bi nag fi mu desoon ba tey jii xam nañu ko, yooyu moo doon yi nga xam ne moo gënoon a metti, mooy boo jëlee Ngiraaneen, Ndaamaatu, Kër Ñang, n'est-ce pas, yooyu mooy les points durs de Touba nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Yooyu nag effectivement dispositif bi fi nekkoon ñi ngi koy renforcer. Ñuy profité di sant di gërëm ñi nga xamante ne bi le ministre ou bien le premier ministre a demandé appel à la contribution depuis mois de juillet, août, ñi ngi jël seen alal di ko jàppale état Sénégal, di ko jàppale sénégalais yi. Loolu nag dafa law ba agsi Touba, nit ñi gën a yokk seen loxo. Am na si kenn ki nga xam ne bu ñu xaymaa li mu war a indi ci Touba ci matériel, ci matériel lu pompage, matériel lu lal yooyu, dana jege presque ay 200 millions te si mu def ko en contribution. Nga jël tey jii mairie Dakar indi na lu tolloog juróom-ñaari moto pompe en contribution. Eiffage indi na lu tolloog si ñetti moto pompe en contribution. Le groupe Sendis, même chose, indi nañu seen ay 10 camions également mettre en contribution. ONAS, les services de l'État, direction de la gestion des inondations, la brigade nationale des sapeurs. Donc on a assez de moyens pour épuiser les eaux à Touba. La ca des kay mooy ñu waxtaane ko ñun waa Touba pour que ñu xam ne am na li nga xam ne ñun rek ñoo ci mën a indi seen contribution. Ñu mel ne tey jii sunu mbokk yi nga xam ne fi ñu ngi leen di masawu mooy booru Daaru Rahman foofu di ñoom tamit gis nañ ne ndox mi foofu lañ koy yóbbu te des fois dana xaw a am jafe-jafe seen boor, mais ñu leen di lancer appel rek ci turu kilifa réew mi yëpp, ñu xam ne dundu doomu aadama moom loo ko sowee rek jar na ko, mais duñ leen bàyyi xel, dañ leen gën a jàppale. Ñi ngi sant. Donc jafe-jafe bi nag mooy dispositif bi ñu teg. En tout cas démb libéré nañu, en tout cas autour de la mosquée. Bëgg nañu tey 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 moom lépp lu jege mosquée bi mu jeex tàkk, parce que y a des pompes de gros débit yu nekk diggante kër sëñ Abdoulaye. Depuis démb foofu jeex na. Donc tey jii ñi ngi kër sëñ Saliou, jeex na. Kër sëñ Fallou moo ñu desee. Jàpp nañu ne dispositif bu fa nekk fii ak ngoon dina jeex. Su jógee tamit dañuy continuer jëm booru Guédé, parce que foofu également bokk na ci point yu gën a dur. Mais comme ni ma ko waxee, am nañu vraiment des logistiques, des moyens lourds yi nga xam ne jàpp nañu ne koñ bu ñu dugg Guédé métti na trop, mais jàpp nañu tous les moyens que nous avons, bu ñu ko fa dugalee du def 2 fan, ainsi de suite, wàcc dem Tokkoor ba wàcc dem Ngiraneen, parce que tey jii jafe-jafe yëpp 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 xam nañu li koy waral. En tout cas Ngiraneen ak Ndaamaatu bokk na si gën a métti ak Kër Ñang, et jàpp nañu ne dispositif bi ñuy def di ko renforcer, muy ñëw muy dem Pof di dem Kër Kàbbu, dana soulager quartier yooyu. Bu ko defee yeneen quartier yi mën a ñëw.
Comité yi nag, lan ngeen leen sas?
Voilà, comité yi préfet wax na ko léegi. Donc am na ñi nga xam ne maanaam matériel bi fi nekk nga xam ne armée Sénégal moo ko indi également en contribution. Tey jii commission bi yore logistique ak logistique bi daañu leen ko jébbal, parce que mairie bi am na ay kër yu ñu jot a teg ci loxoom yi nga xam ne ay dans le cadre de la contribution ñoom tamit dañ ko abale. Donc am nañ ay tentes sax, mais xëy na tentes yi duñu ko utiliser parce que am nañu abale ay kër. Donc matelas yi foofu lañ koy yóbbu, parce que aussi Ñooñu dañuy leen di génneel seen matériel lu kër, jox leen kër gi rek lañ soxla ñun ak courant bi, ndox mi. Donc matelas yi la ñuy yóbbu foofu déjà pour que ñi nga xam ne amuñu fu ñu nekk, ñu daal fay daal di mën a nekk. Kooku, comité bi yore wàllu logistique daañu leen jébbal léegi matériel bi. Bu ngeen paree, mën ngeen ko jël en PC, n'est-ce pas? Yeneen commission yi wax nañ ko, mooy recensement, parce que recensement bi dafa am double objectif, ndax dafa na permettre également, ministère de la Solidarité wax na ko démb ci discours am, mooy ñu déclencher les mécanismes de la riposte devant les catastrophes. Ça veut dire que bu ñu Yàlla defalee jàmm, ñoom par, yaakaar naa sax par système de Wave wala Orange Money la ñuy lañ koy envoyé. Da ngay toog rek ñu jot ci sa portable ci recensement bi, parce que recensement, il faut nga xam kii lu mu yàqule et cetera, comme ni nga ko doon waxee léegi, ku ñàkk bakkan. Bu ñu paree, en tout cas riposte bi, c'est un fonds très important pour Sénégal gépp la, mais niveau de catastrophe bii nga xam ne am na Touba, le ministre de la Solidarité démb wax na ko, dana ko déclencher fii ci Touba ci fan yu néew. Mais pour nga déclencher ko, il faut nga xam ñaata ménage ñoom ñoo loru, ñu mën a xam donc lan lañ leen koy jàppale ci wàllu koom-koom. Daañu leen jox xaalis, mais daañu leen jox également des dons en nature, muy ceeb, muy diwlin. Vraiment loolu muy solo bi nga xam ne vraiment dañ koy fàttali que le Premier ministre, bi muy jël décision bi, boobu sax catastrophe bi amagul woon, parce que Premier ministre mi ngi amoon idée wu ñu préparer benn fonds de riposte à temps. Mardi bi ñuy def conseil interministériel ci mbir moomu, yaakaar naa mardi boobu la taw Touba bi wàcc. Taw boobu fekk moom bi mu jógee Matam si la ne woon il faut déjà présent ñu xalaat benn fonds de riposte, parce que dafa déggoon ne on avait des difficultés sur 181 familles à Tambacounda. Bi mu demee Matam, mu gisal boppam, mu ne très rapidement il faut que le gouvernement xalaat benn fonds de riposte. Far lii am mardi. Donc damay seede ne rek bu dul woon Touba bi, fekkoon na le gouvernement jël toutes les dispositions pour mettre en place un fonds de riposte devant les inondations, ndax inondation dafa di lu doy waar. Lii ngeen gis Sénégal moo am dëkk yu ñu wër yëpp, moo am ci àdduna bi yëpp. Gis nañu démb yenn dëkk yu mag yu ñu am moyens yu ëpp doole yi nga xam ne ñun sax suñu doom yi dañuy daw dem foofu, mais bi ñu inondé démb nga gis, bëgguma tudd seen tur, mais bi ñu inondé démb nga gis ko, da ngay naan mbir mi daal mbiru Yàlla la. Donc ci taxawaay boobu la Premier ministre gisee woon ne il faut que ñu préparer au pire. Alhamdulilahi rabbil alamin, bu ñu Yàlla defalee jàmm, donc lu mu doon li mu doon ba mu jëlee toutes les décisions pour ñu mën a apporter tout le secours à nos compatriotes.